Ça va dina waaye jàmm.
Am jàmm.
Yow toog rek. Dinaa la wax loo xam ne nii man lu ma tiis la. Yow mën na sax fan yëpp yaa ngi koy gis ñu koy wane ci télé bi, ci internet bi. Waaye man mii tamit xam naa ne du ngeen mu yegg ci gaal gi.
Non.
Ndaxte fi mu doon si ne nii mën na ñàkk.
Loolu nii.
Ndax tamit li ko waral mooy école mu ngi tijji si te fi mu des nii comme lu ma inscrire te gis nga kër gi fi mu doon si ne nii, gis nga maanaam ni ñu mel, bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki. Yow sa métier mënoo liggéey, xam nga lii tamit dafa ñaaw. Moo tax tamit ma jël sama bopp noonu rek.
Non, gaal yi nga wax gaal.
Non, gaal yi rek.
Xanaa déggoo ñaata nit ñoo dee si gaal yi? Tey nii nga war a dem naa da ngay dem ci gaal yi. Te gis nga paa bi, bu la yëgoon nii doo bàyyi nga dem.
Non, fi mu doon si ne nii, bàyyi rek ma dem, lu ma am jël, ndax instant bii xas naa ma jël ma sama décision ba pare. Moo tax instant bi mënu cee deltu ginnaaw. Fi mu doon si moom, bay boo nga ñaan ma rek, boo leen toogee lu yàgg gis leen ngeen di door. Man fi mu doon si nii, Barça wala Barça rek, xas naa ba jël sama kii.
Laal ma demba sabar ga ca ndaaya ndees koy laal ndaat saay kuy laal sama doom jee salaan jooyul weeto sama doom sama soppe dunda mata jooyo moom lay jooy ndax Yàlla fekk saw fan mu guddee nga am foo ma féete may ñaan ma demba nga day ne sa baayoo.
Petit, Petit, Petit. Waaw. Yow lan moo xew?
Dara.
Kay jóor. Yow lan ngay xalaat? Da ngaa jënd.
Déet.
Loo tax jënd?
Man dara.
Kon loo toog fii di kii nii, lan moo xew, lan la?
Non, léegi dafa man dama laa dégg ay waxi Barça ay yu ma xamul yooyu.
Ma ne la Barça wala Barsaq, instant yi man mii seen baay sax bu ma ko gisoon damay daal di dem.
Su ma xamoon li ma
Xam nga da ngay xool Ousmane Fall jox ma ab bâtiment, néeg bi ci nekk 4 mètres carrés, ma di ko gas, mu di ma jox ay 6000 francs, 7000 francs. Da ngay xalaat na ne Sénégal gii ñu nekk amututub liggéey. Gis nga man sa baay maa ngi nii rek suuf instant yi waroon na maa wàcc bu yàgg. Ah, te tey laa daax a ñafe. Dégg nga loolu? Xam nga loo def sa xel mi ne waaye boobu nga dindi ko ci.
Su ma xamoon li ma xam da ngeen toog fii. Yaa naa toog fii moo gën a wóor quoi.
Yow lan nga xam? Yow mën nga fee xam lenn lenn loo xam seen mën ñi sa baay bi ñu xamu ko te gën laa yàgg ci àdduna. Lan nga xam?
Garaaw.
Eh eh, doo fi jóge te waxoo moo de, doo fi jóge te waxoo moo. Yow da nga may bëgg a yab de. Lan la?
Léegi ana Matar? Kañ nga mujjee gis Matar?
Matar, ah, Matar dem suba rek nuyu na ma. Te tey ne woon ma xam nga dee fanaan kër.
Non, Matar dem na si gaal gi.
Nga ne yow eh ah Matar.
Matar dem na si gaal gi.
Baat bi nga déggoon léegi may wax moo tax damay fen rek de, wax lu leer.
Père, non, Matar dem na si gaal gi. Dégg naa la góor, naka la, naka tey nii? Da nga xëy tey ah? Non, tey man dama demoon école nii, waaw, mooy loolu quoi. Dama dem école waaye amul lu ma inscrire. Xool téléphone bi ma yor sax jaay naa ko benn saa nii. Ndax bëggoon ma inscrire fi nii matul ma. Te mooy loolu, àdduna bi amul kenn du la jàppale benn saa.
Nii luy
Man sama papa fi nekk sax, si papa mi nii yorul dara. Sa mag ji benn saa nii génn nii. Te yoruma benn xaalis. Su ma yoroon xaalis ba tey.
Affaire yi yaakaar moo fi jeex. Ñooy jéem a rayante dugg ci town bi, lijjanti mag bu lijjanti la.
Noonu lay demee, man benn xaalis laa yor benn saa nii.
Ah, luy pexe?
Jël naa sama yére yi ma yor jaay ko benn saa.
Ousmane moom xam naa ne ku rey si boppam lay wër. Xam nga dugg naa si meneen bar bi mu tàng jër ne. Ah, ma xoolee xar ma tamit rek ndax soos yi ma leen gisee ñu koy defee, xam naa ne moom mbir mi méttiwul. Ndax tamit am naa yaakaar ne boo dem xëy di xam naa matt boo xar nga am 700 wala 600 moo gën. Xaaral ma yem dana xaw a naaj.
Gaal ga, gaal ga. Gaal ga, gaal ga, gaal ga. Gaal ga, gaal ga.
Alhamdulilah, ndax sax ma wàcc si xar mat.
Papa, gaal ga, gaal ga. Gaal ga xar na. Ñu ma la ñëpp dee na, gaal ga xar na.
Jam koy lele, jam yoy lele, jam koy ñaagebe jam yo. Jam koy lele, jam yoy lele, jam koy ñaagebe jam yo. Jam koy lele, jam yo. Jam koy ñaagimi jam yo. Corona wayni en, wayni en. Ngurdam koy satte duniya.